Jërë ngeen jëf mbokk yi seen Africa Press 24, ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina fii ci Medina Fall ci gàmmu gi. Ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy général, xalif général de dof yi, dof yëpp mooy seen xalif général. Balaa ñuy tàmbale ñu nuyu ko, waa ko mu nuyoo ñi nga seen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare bu baax di ñaanal Serigne Mountakha mi fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi loolu te wér ba li mu fas yéenee liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall sa borom àggaleel ko ci jàmm ak mboolem ko mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Saliou Fat Sow mi nga xam ne moom mi ngi fi ànd ak ay rakkam ak ay ñi nga xam ne moom moo di ay taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñoo ngi fi. Di ñaanal tamit ñëpp kulluxam ñi nga xam ne ñoo jóg ngir màggal guddi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jóg ngir màggal ko, jaayante ngir màggal ko, def ci seenu ñaq ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon ñoo ngi leen koy ñoo ngi leen di dagaan ne képp daal koo xam ne suñu borom dogal na nga yëkkati say tànk, ndax kër gi ngay gis kat maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall di daaray maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mën naa ne tey ji moo yilif lépp li nga xam ne si nii moom moo fi nekk. Kon maanaam lu mu fi dogal rek loolooy nekk. Ndax Serigne Modou Ablaye Fall Ndar daana wax naan su ma demoon ba Mali su ma wootee ñu fekk ma fa. Kon moom Serigne bi amaana tey jii su ñëwul sax su yónnee ku bu jiitaloon jaamub lawbe sax na dem leen ñun ñu topp ko, kon sëriñ bi lañ koy toppee. Kon Baye Fall amul yenn noppi déglu yu dul noppi ndigal, noppi ndigal daal la Baye Fall am. Kon ñu leen koy leeral loolu bu baax a baax ne Baye Fall daal dëggal tey jubal tey leeral daal la moom la Baye Fall am. Rawatina nag ki nga xam ne man mooy sama wasila muy sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, ñu koy ñaanal suñu borom dolli ay leeram te yokk ay xéewalam te taas ñu ci barkeem te njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg leen loxo ba fi ñu bëgg a àgg liggéeyal sëñ maam sëñ Ablaye Fall Ndar suñu borom defal leen ko. Ndax man kat amu ku dul sëñ Modou Ablaye, sama buntu ci sëñ ci maam Cheikh Fall mooy sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar nag kenn ku ne xam na ne mooy doomi sëñ Ablaye Fall Ndar, te ci jëf rek lañ ko xamee, te ci bi mu fi nekkee ba léegi kenn ku nekk xam na ne maanaam jëf la baaxoo te maanaam ci la nekkoon. Ñu leen di xamal ne kat daana wax naan du ma lobb damay taxantaal man Modou Ablaye. Daawul denc dara, daana joxe bay joxe li nga xam ne mooy ceeb ba waroon a sóor, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar daana ko yëkkati di ko joxe. Waaye doon wax naan nag bu joxee taxaw na ñàkk, ku joxe doo amaat ci kàttanu maam Cheikh Fall. Kon nag sëriñ bi daana wax loolu, ñu xam ne kat Baye Fall moom joxe ñuqi ak joxe moom rek la ko fi maam Cheikh Fall bàyyi woon. Kon nag mën naa ne bu maam Cheikh Fall dellusiwaatoon mën naa ne ci day gën a siggi te xam ne kon njabootam gi dencuñu dara, bëgguñu dara, gisuñu dara lu dul yëkkati seenu ñaq joxe ko, yëkkati seenu jëf joxe ko, yëkkati seen lépp mu luy teraanga rek, luñ jàpp na baax na rek sëriñ bi lañ ko yéene. Waaw, sëriñ bi lañ ko yéene.
Nan nga doon dundee nan la def ci yow? Parce que dama gis ne boo wax ak moom day mel ni doo ànd ak sa sago.
Waaw, xam nga li tax du ma ànd ak sama sogo mooy li tax du ma ànd ak sama sogo mooy olof dafa am lu mu wax, dafa ne lu yàgg ci njaw di njaw. Moo tax ba nekk gi nga xam ne moom laa nekkoon ak sëriñ bi muy lu wér loo xam ne si ni maanaam jaayante. Ndax Cheikh Ibra Fall boo déggee ci wayu ñu ne moo fi xewal sakkal kawar, moo fi saxal root, moo doon xëy di bale di root sakkal kawar di boole koog di bale te daawul nelaw bali ginaar ne kurkureet. Boo ko déggee ci wayu noonu la. Kon boo ko xoolee ñi nga xam ne si ni ñuy jóg di nelaw, ku nelaw nelaw moom wàññi jëriñul dara, nelaw moom ku nelaw ñaare maanaam tamit jëriñul dara. Moo tax ba man maanaam ci biir kër sëriñ bi maa fa nekkee dama doon jëf. Jëf bi ma doon jëfi nag maanaam daana tax ñu dama daan daw. Jàpp na man mii damaa dof, te dof nag maanaam mujjoo ma ko, ndax ki nga xam ne moo jiite yoon yi muy maam Cheikh Ibrahima Fall doon nañ ko bàkke naan moom ko dof la. Ba tey jii kat nit ñi di fax ak yàkkamti ak di xool bunt bu ñuy jaar ngir mel ni dof booba wala ñu gis lu bokk ca dof booba. Ba tax na man de kuy jiite dof yi muy xalif de général ku lu dof rek man yaakaar naa may xalifa bi. Monde daal non monde daal entier rek. Xam nga maanaam tey jii li waral ma ne nit di nga jëf-jëf ju méngoog, jëf ju méngoog lu tax ñu tuddal loola ñu tuddal ko. Ndax tey jii ku sàcc dañ naan la sàcc ba, dañ naan ko kooko sàcc la. Kuy jaay yaa xam da ngay jaay ndox dañ naan jaay ko tu ndox ba. Waaye nag nit ku nekk nag la ngay wuyoo rek maam lañ lay tuddee.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nag ba mu ñëwagut Baye Fall amagut. Ba mu ñëwee nag la Baye Fall am, ba mu ñëwee nag ba mu ñëwee Baye Fall am, ñuy jëf-jëfi Baye Fall. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo waral ñu naan Baye Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall moo waral lu lépp loo xam ne si nii rek maanaam ñoo ngi koy jëf te niroog Baye Fall rek Cheikh Ibra la. Kon maanaam tey jii ba sëñ Mountakha sax buñ ko doon wax maanaam tey jii ne comme tey ci yoonu murid moom amul Baye Fall, kenn amul Baye Fall maanaam ku dul Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne si nii moom moo waral moo fi indi Baye Fall. Kon maanaam Baye Fall moom ci Cheikh Ibrahima Fall la soqi ko. Xam nga li ma la wax? Waaw, loolu moo waral loolu. Kon nag maanaam sama ndof gi nag boo bëggee dégg-dëgg maanaam lu ma jaayante bëggoon ko toppoon ko ba am garaat boobu.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal li la ci intéressé woon mooy nga def roy nuru nuru Cheikh Ibra ba ñu dàkkantaleel dof boobu.
Waaw, bëgg a nuru waaw, bëgg a mel ni maam Cheikh Fall moom maanaam mën nga kaa fas ci sab xol. Waaye sëñ Saliou daam lu mu waxoon, nee na daana wax naan ku naan dama mënumaa roy sëñ Saliou, nee na loolu mënumaa roy Sëriñ Touba, nee na loolu pexem saytaane la rek. Waaye nee na lu ko bëgg lu baax lu ne maanaam na nga roy ci tànk sëriñ bi ci bi tax ñuy liggéey. Boo ko royee rek mën nga am lu baax. Waaye mel ni sëriñ bi moom faat na. Waaye mel ni sëriñ bi moom faat na. Waaye nag boo jógee ngir jëf comme mi ngi mel ni nii rek, kenn ku ne da ngay jëf rek li ngay yaakaar ji nga xam ne moom nga am ci sëriñ bi moom ngay jëf rek, ba liggéey sëriñ bi fay la. Waaye ànd ak sëriñ bi taxut a tardé, ndax bu taxoon a tardé man du ma nekk ak sëriñ bi ca ndaw maanaam di ko jëfal ba tey jii may am loo xam ne ñu jógoon na xëy te xëyalun sëriñ bi amuñu loola.
Amuñu ko.
Kon su fekkoon ne damay ànd ak sëriñ bi tax naa tardé, kon bañ moom tey jii, ndax Cheikh Ibra Fall nee na jur tee gënul jur jox ma. Kon maanaam tey jii bu fekkee comme ban tey jii ñi nga xam ne ñoo jugoon ñu joxe leen, am ñoo ñuy jàng ji, ñii ñoo ngi jóg di dem tey bitim réew di jaayante ji, yaakaar ne fa la wërsëg yu nekk. Wërsëg yi mooy da nga fexe ba jaayante dëggal te jubal te leeral, maanaam mooy wërsëg dëgg dëgg. Wërsëg mooy dëggal, jubal, leeral, liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall. Boo ko defee rek fa la wërsëg wa tàmbalee. Kon nag man maanaam ba may jóg di jaayante di xar matt mi di buddi garab yi, yooyu yëpp ba ma koy def ngir jëmmi maam Cheikh Fall ji, moo tax tey ndaamar yii bii nii mi tey mooy sama ñetteelu ndaamar tey ma di ko am, mooy Mercedes bii. Te loolu doonul loo xam ne si ni lu may jóg di màjjal la wala ma di ko yalwaan.
Dëgg la.
Maanaam boo liggéeyee sëriñ bi ba am ngërëmam, maanaam suñ borom may xar seeni xol na leen bëgg leen kii ngir jëmmi maam Cheikh Fall.
Dëgg la.
Waaw, ndax jigéen ju nekk boo la ngay am ci sa borom kër yaa koy ñaq di ko liggéey.
Dëgg la.
Waaye nag soo ci nangutu sonn, nangu woo jariñ, nangu woo sonn ci sëriñ ci sa borom kër, maanaam amaana tey ji la nga doon yuutu ci sëriñ, la nga doon yuutu doo ko mën a am.
Dëgg la.
Bu sa doom amee baat yaa ko jaayante. Kon nag yow boo amee ngërëm, yow donga bi foo taxaw ñu fekk la fa, lu boo waxee ñu déglu la ba sa waxit sax ñëpp. Kon yow loolu yaa koy jaayante. Xam nga li ma la wax, yaa koy jaayante.
Dëgg la.
Waaw. Kon
Dof, tey lan nga ñu mën a wax ci sëñ Modou Ablaye loo xamante ne tey def nga ko xam ni carrément moom fekk na la fa dimbali la jour boobu noonu? Xam naa li mu ko def bëri na, mais benn rek boo ñu si mën a wax.
Waaw sëñ Modou Ablaye am na bis boo bëri na nag, ndax sëñ Modou Ablaye daan wax naan du ma ànd ak ko ragal, waaye du ma ànd ak ko yàkkamti. Bis nag am naa may xar matt ci wanagu soxna yi nii di xar matt nii ak koor, may xar ba mu yàgg ma daal di siggi suñ bët yi ñeentati sax laay wax.
Waaw.
Mu daal may xool na ma waaw góor, da ngaa def na gisuma la, gis naa la de, waaw góor. Kon maanaam loolu kenn mënut a nax sa bopp, ndax boo jiyee kaani, kaani rek kay sax, boo jiyee gerte, gerte sax, nga ji dugub, dugub rek kay sax. Kenn ku ne li nga jëf rek, ndax maanaam yoon yi boo dee dox nga naan diw mii di gestu, ndax Cheikh Fall nee na kuy tooñ jaam jaam, waaye kuy jóg di faye ju du noppalu. Bu fekkee ne da ngay jóg ngay jaayante ni bañ ku la ŋàññi doo dox. Bu fekkee da ngay bañ ku la ŋàññi, ndax faaw ñuy wax ci yow.
Dëgg la.
Waaye nag daan wax naan jël leen seeni der ngeen bàyyee ko nit ñi te bàyyi leen seeni der, moom maam Cheikh Fall.
Macha Allah.
Ndax maanaam boo xoolee ne tey jii bu fekkee ne ku la wax nga wax ko, ku la def nga def ko, maanaam yow fa nga bëgg àgg doo fa àgg. Ndax ku doon yëg ca garab gee kee taxaw fee di ko sànni du yéeg, waaye kee fa mu taxaw du fa jóg.
Dëgg la.
Kon maanaam tax ni maanaam tamit yoonu Baye Fall moo demee noonu, ndax Baye Fall bayre bi ci nekk ak pëstef gi ci nekk, maanaam ku ko doonul moo gën ko ko doon. Te fa mu doon ni saa boo ko doonee maanaam yu bëree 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 bëri boo ko xoolee maanaam dalee dal, muy lan, maanaam muy wax, maanaam muy wax ju ñaaw, luy nuru wax ju ñaaw te luy nuru wax ju ñaaw boo ko tontu mooy soog yokk. Ndax Baye Fall moo demee noonu. Ndax maam Cheikh Fall lu dul wasin, lu dul Ibra Fall wasin na biir kër sëñ Bamba dégg na ko. Ba tax na tey jii kenn ku nekk ci yoon wi yaa ngi jóg ngir ba fi mu ne nii ñu bëree bëri booy yi gën a mujjee judd barki Cheikh Fall dañuy doon Baye Fall. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne fu mel ni yaa xam soowu la wala yaa xam fu mën a doon, da ngay gis kii nga xam ne ay waajuram catholique lan wala leneen lan wala beneen xeet lan, wallaahi Yàlla xam na ne bu ñuy judd rek di dooni Baye Fall. Xale ba gën a tuuti am 2 at boo ko rombee mu ne yaay Baye Fall baa ngi ne, donte boo yorut ay njañ danaan yaay Baye Fall baa ngi, lan moo ko xamal?
Kon jëmmi Cheikh Ibra Fall ji day dox.
Dëgg la.
Waaw, dégg naa foofu moom ñu doon wax naan yoonu Baye Demba ma ngi ca Dakar gi ci guy ga, daana wax naan mas naa romb ñu koy wax mu ne yéexee maag sëñ Bamba yàgg nañ ci xel yi jaam ñi ñu ni fawe te xamuñu. Ana yoonu Baye Demba ma ngi ca Dakar gi ci guy ga, jàpp jël say loxo jàpp ko ci sa mbagg sëgg naan ana yoonu Baye Demba ma ngi ca Dakar gi ci guy ga, ñu la koy wax nga gëm ko te gisagoo loolu. Kon yàgg nañ ci xel yi jaam ñi maag sëñ Bamba te gisuñu.
Ndeysaan.
Daana wax naan tamit ab liir bu ne sëñ Modou Ablaye nee na ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam xanaa am réew la, ñu ne ko waaw, mu ne bu ñibbisee ci àdduna mu gën fee yaatu, mu naan ku muy tudd tudd sëñ Bamba noonu lañ la ëpp.
Ndeysaan.
Ba tax na yoonu Baye Fall dafa mat a leeral. Bari waa na ñu mel ni man di taxawaalu wala ñuy dugg ci ay garaawaale ñu naan Baye Fall la, loolu nag bay rek Baye Fall la rek. Waaye ku ñëw ci jëfi Baye Fall nga xool fii, nga xool ni ñu silwiisee, ni ñu bëgg seen bopp, ni ñu bëgg seen bopp ak ni ñu silwiisee, ah ni ñu bëgg seen bopp ak ni ñu silwiisee, nga xam ne tey jii maanaam Baye Fall nekkul ci caaxaan. Baye Fall civilisation la, Baye Fall noble la, Baye Fall ku bëgg boppam la. Ndax boo xoolee tàkkusaanu Ndar, maam si wàllu civilisation rek la ak wàllu noble, wàllu bëgg sa bopp. Boo xoolee tàkkusaanu Ndar, maam Cheikh Fall la fa njëkk a xotti ay ndima solal ko waa këram. Kon Baye Fall doonul ku ñàkk fayda. Waroo nekk nag ci koñ wala nga nekk ci gox ñi ku am lu ñàkk faydaam, am xaram mu dee wala mu yor leneen wala mu yor mbubbam mu xotteeku naan wool Baye Fall moom da Baye Fall la, boo ko joxee mu sànni la ko.
Waaw.
Déedéet, Baye Fall day am pëseef, Baye Fall day oyof, day bëgg boppam, waaye nag da ngay am sa fulla ak sa fayda.
Kenn
Ah waaw, dem sa dignité mooy lan, toppal sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi rek, barke maam Cheikh Fall. Waaw.
balaa ñuy dem gis nañ ni ngay joxe ay fas yoo xamante ne fas yu baax la, fas yoo xamante ne nit ñi dañ lay wooye fu ne di ko ut. Fas yi mën nga ñëw si fas yi tuuti.
Waaw, fas gi nag boo ko takkee ci kàttanu maam Cheikh Fall, sëriñ bee ma ko defal. Boo ko takkee loo lekk mu rees, jaan du la mat, tey doo faatu ci accident, ngelaw du la solo, bët du la jàpp, làmmiñ du la jàpp. Fas gi nee naa boo ko takkee ku la liggéey faatu ci kàttanu maam Cheikh Fall. Maanaam boo ko takkee mucc nga ci bët, mucc nga ci làmmiñ. Kii moom moo nekk nii, du ma ci liggéey nag loo xam ne si nii nag loo xam ne lay taxaw la. Maanaam saa boo ko takkee muy dëmm ak saytaane ak waxteef ak njogteef ñoo ci yem. Saa bu nekkee ci saw yaram rek incha allahu rabbi mucc nga.
Dëgg la.
Yaa xam xale buy tiit takkal ko, yow mi ya nga xam ne si nii cet sonal na la wala bët sonal na la wala làmmañ sonal na la, ci kàttanu maam Cheikh Fall soo ko takkee mucc nga ci bët waaye mucc nga ci làmmañ. Man dama koy faral di joxe nag, waaye nag képp koo xam ne si nii jox naa la ko nga am ko mu nekk ci sa ndigg rek, ci kàttanu maam Cheikh Fall di nga mucc te di nga am jàmm.
Macha Allah.
Ndax léegi lu ko waral mooy jëf ju nu nangu yemul ak lara. Damay faral di wax naan nit damay faral di woo sax naan ma yow ndax da nga yëngu ci wàllu laslaar, wàllu sëriñu tere yaax, ma ne ko déedéet, ndax man xeeb naa loolu, doo nga bun dimbalee moo raw lépp.
Dëgg la.
Man boo ma rombee mel ni ku ma bañ, dafay mel ni suñu borom damay xëccal mbooloo mi.
Dëgg la.
Ndax luñ lay yéene ci lu bon wala ñu la ko yéene ci safaan te tontu woo leen, suñu borom da koy ful defaat ko aw yiw, defaat ko aw yiw mu di la fekk si.
Billaay dëgg la.
Kon maanaam lépp loo nekk rek na nekk loo xam ne li sëñ Muntaxa wax ne nekk leen ci rek, ñu ne tekk mun a ba àjjana. Kon lépp looy nekk rek na doon lu wér loo xam ne si nii lan la xamee bu ko baax.
Dëgg la.
Gis nga nit ku ne lan lay xamee, yàlla nay jàmm waaye bu ca génn ci kàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Dëgg la. Léegi bu ku la bëgg a jot nan lay ban numéro la lay woo ak waaw.
Ku ma bëgg a jot na ma woo ci numéro bi 77 714 34 25. Beneen bi mooy 830 23 28 mooy sama numéro. Dof nag 77 714 34 25, 830 23 28.
Répété waatal ñaar yëpp.
Xalifa général kullu dof, taalibe Mouhamadou Abdoulahi ibnu Abdoulahi ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Défilé 2005, sëñ Modou Ablaye dama woolu ñu koy takkal grade boobu, Ablaye Wade moo fi nekk. Mu daal ne boo leen demee sëñ Modou Ablaye woom ba ma ñëw, mu ne ma na nga wut, dañuy bëgg damay dem Njaareem ñu takkal ma garaatu sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye nag su ma ñëwee su ñuy dem na nga yor saaku ceeb. Korog bi ñu ñëwee gouverneur ba fa nekk Alkande Traoré lañ ko doon wax. Bi ma ñëwee ma matt saaku ceeb boobu, ci laa gën a doon sax tuut tànk. Matt saaku ceeb bi jóg ñëw tolloog sëñ bi waxtaan ak moom, te saaku ceeb bi ma nga matt waddut te maa ngi wax. Kon loolu ndimbalal yàlla la.
Dëgg la.
Te am na yeneen kiraamatal ay ni yoo xam ne si ni moo gën a fooxe loolu te mi ngi fi.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi ñaan nag sëriñ bi yàgg fi, doo ngay yàgg fi, ñu am lu ñu def ci seeni poos, ñu bëgg a dem ci réew mi dem te buñ jaar ci ndox mi. Waaw, ndax ndox kat amut bànqaas. Waaw, li sëñ Moussa Ka ne géej xamutum njool day na ci taxaw di ko xool, Bamba di mool moo xam ndox moom ma ca sànnib dar jogg cay dox. Kon ku xam loolu rek war ngaa xam ne àdduna waroo koo yàkkamti.
Dëgg la.
Boo nee tekk tekk war la yoon ba nga juddoo indi woo dara, boo demee nag ba xam dara bay mën a wax bay mën a dox, kon war ngaa xam ne boo toogee te gëm sëriñ bi ànd ak sëriñ bi lépp dina ñëw ci kàttanu maam Cheikh Fall.
Incha Allah. Jërëjëf.
Ndox mi kat li muy bëri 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 bëri, Sëriñ bi dugg na ci indil ñuy ngëneel, dugg na ci, su ko neexoon def cay kër. Ñu woote ab jaayante ci digg géej gi. Su sëriñ bi bu woote woon jaayante ci digg géej gi ci kàttanu maam Cheikh Fall, bu boobaa nit dina ci dem ba ñëw te dara du ko dal. Kon bu la kenn jaral nag ngay jóg di jaayante di dugg ci biir ndox mi di ñëw di dem, saa boo ko defee rek yaa ngi ci guuta goo xam ne si ni amoo ci ndigalal sëriñ bi. Kon sa ñibbisi ak sa ñàkk a ñibbisi yëpp dara wuuru ci. Waaye bu bala nga woon a xam ne nag murid yi ñoom lu ñu dugg génn ci, ñu sëriñ bi joxe woon ndigal ñu dugg ci biir géej gi, kon ngeen xam. Waaye nag bu ñu toogee lépp dina ñëw ci kàttanu maam Cheikh Fall, léppay ñëw, xiiwal yi dina ñëw, yàkkamte bu mu ñu dugal ci lenn, xiiwal yi ñëw te dina saawante dina baawan. Barke maam Cheikh Fall, sëñ Muntaxa moo fi nekk, mooy borom jamono sëñ Amdi Moodu Mbenda. Barke maam Cheikh Fall, nañu ñaan sunu borom defal leen tawfeex, di ñaanal sëñ Talla Ablaye Fall Ndar ak njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gépp, sëñ Cheikh Bintu Fall ak sëñ Laat ak sëñ Cheikh, sëñ Jiili Kiné ak sëñ maam Cheikh Fall ak ñoom ñëpp ñoo leen di ñaanal. Di ñaanal njabootu sëñ Amdi Moodu Mbenda gépp, njabootu maam Cheikh Fall gépp, ñu leen di ñaanal tawfeex, te xam ne kat Baye Fall yaa ngi dox. Li Baye Ndiaga Diop doon wax naan bu ñëpp maase woon gëm maam Cheikh Fall, ngir àdduna day neex, ndax maam Cheikh Fall li fi am lépp moo ko fi indi, ndax noobul la te lu mës a am titre foncier la ko def. Kon ñoo ngi ñaan tawfeex ak taysiir, saaxir la nan ba danan tawfeex yàllaaw rek ci kàttanu maam Cheikh Fall. Suñu borom defal ñu nawet bu barkeel, defal ñu tawfeex. Te nga xam ne fas yi kat du lenn loo xam ne si nii lu ma ci jublu la lu dul liggéeyal maam Cheikh Fall. La ngay jóg di ko doxee di dema dem ba suñ borom di yëkkati ndaamar di la ko jox, kon war ngaa xam ne lu barke rek am solo. Lu mu bëri bëri te barkeelu maanaam du sori, yoon woowa du sori. Kon barke boobu moo am solo. Kon bala maa def dara dama lay jox kii nga barkeeloo. Kii bi nu mu tuddati sax seen kii bi?
Africa Press 24.
Waaw, maanaam dañ koy boole muy jaxase mélangé 24. Jaxase mélangé 24 kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Luñ waaw, jaxase mélangé 24 boo ko xoolee mooy jaxase mélangé 24. Jaxase mélangé 24 boo ko xoolee mooy sun lii. Kenn ku ci nekk la nga sol boo ko tax sa morom lañu la nga sol. Te boo ko xoolee kenn lañ supporté muy maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy jaxase mélangé 24. Waaw, jaxase mélangé 24 boo ko xoolee mooy ñun ñii. Kenn ku ne tolloo ak sa morom, boo ko ak sa morom la mu sol, te kenn lañ supporté. Boo demee ca stade ba, kenn ku ne da ngay sol maillot, ñëpp doon ay Sénégalais boo ko dëkk ci réew, waaye duñ bokk di àndal de. Ñii nag ñu fi nekk ñëpp koo ci xool ak lu mën a sol, bu la noir ak bu la baxaak bu la noir ak balaa noir ak bees marron ak ñëpp, kenn lañ supporté, mais maam Cheikh Fall. Te maam Cheikh Fall moomu ñuy supporté, kenn ko bala nga war a xam ne Baye Fall yëpp ànd, nga xool fekk leen fi nu nekk, nga tudd Cheikh Fall te waxoo jàmm, kon ngay xam ne ñëpp ànd. Kon yàlla nañu yàlla defal jàmm. Waaw, bala nga war a xam ne maam Cheikh Fall bul déguisement yi li muy bëri bëri, boo tuddoon kenn rek maanaam dootuñu ba da nga xam ne déguisement yii couleur la rek, ak kenn ku ne daam na foo féete, waaye menn maam Cheikh Fall lañ supporté. Waaye nag koo wax ci Cheikh Fall te waxoo jàmm, di nga xam ne si ni maam Cheikh Fall doo nga fi nekk. Ay kuur ak mbëkk dina la sàpp ak ay wangento ci kàttanu maam Cheikh Fall. Nañu ñaan yàlla jàmm te def ci réew mi jàmm te bañ a yàkkamti sunu àdduna, te xam ne si nii géej gi moom wóor na maam Cheikh Fall. Damay faral di wax ne léeg-léeg ma tiim aw jën daal ne jërëjëf sëñ Bamba, di ko coppate ba mu yàgg ma ne jërëjëf sëñ Bamba, jën wi neex na lool, waaye wax dëgg yàlla kat man kat paanum ndox bi may songoo rek damaa doy. Waaw, ah sëñ bi damaa wax man dañu sëñ bi xam nga lan la géej, xam nga lan laa def, seetaan ko ci télé bi rek dama ëpp. Waaw, ndax xamoo fu ndox ma yam, xamoo am na reen, xamoo fu mu nekk. Kon nag nañ ko bàyyee noonu te ñuy seppil ci jën yi di ñu ko indil. Bul la ko jaayee benn junni bul ne seer na, nan def ba jàpp ko, génn ko indi ko ci bool ba ci kàttanu maam Cheikh Fall nga coppati ja, war ngaa santaat Serigne Touba te xam ne lépp mooma. Nañ bu ñu dugg ci géej gi, amut bànqaas, amut fooy ngoy, bu doon kàddu gii nga mën a kalawti ko fële, jàll fële, jaar ci kii niimaa gi daal di cëppelu daal di wàcc fee. Nag moom da ngay lappe lappe di lappe lappe ba mu yàgg na nga ne dandeex ci kàttanu maam Cheikh Fall. Nañu góor góorlu te xam ne sëñ bi defar na fépp. Waaw, kun doonoon ministre na nga ci jàpp, ku doonoon teer jàpp ji, ku doonoon ministre métallique téye ji, te xam ne àdduna amul solo. Barke maam Cheikh Fall. Waaw, jaxase.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.